Di sant Yàlla mi borom mbindéef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla, ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte rek fas yéene ànd ak yéen ci ni nu ko sàkkoo ci ñun, nu njëkkanteeg waxtu wi. Ginnaaw ba nu nuyoo ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di nuyu Sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoul Ahad, di nuyu mbokk yépp. Xasida nag waxtaan wi nii la dara tëddee incha allah. Ci waxtaan wi ci xasaayit danañ jéem a indi ñeenti définition ci xasaayit. Benn bi ci loxo muy lu gàtt, benn bi ci arud muy lu gàtt, waaye benn bi nun bu ñu waxee fii murit, milieu murit, bu ñu waxee xasida lan lañ ci jublu, ak beneen définition boo xam ne nii booba Sëriñ Tubaa lay laal diggam ak xasida yi. Xasaayit baat la boo xam ne jamu la, maanaam pluriel la. Benn baat bi mooy xasida. Ñu ngi jógee ci xasada, jublu na, yàq sudu dana jublu, alxasdu ak jublu. Su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci loxo, ci étymologie, moo xam way la wala wesar la. Loolu mooy baat, mooy définition baat bi ci loxo. Bu dee ci arud nag dañ cee wuute. Am na ñu wax ne mooy ñetti bayit jëm kaw, am ñu wax ne juróom-ñaari bayit jëm kaw, am ñu wax 10 bayit jëm kaw. Waaye almashhur mooy 16 bayit jëm kaw. Ba noppi mu doon lu nu peese ci balance arud yi nga xam ne 16 la. Su ëppee balance bañ ko teg ëpp guñ nangul ci ñoom du baax, bu ko manqué ci ñoom du baax. Waaye nun fii ci milieu murit bi, bu ñu waxee xasaayit, ñi ngi ci jublu mbindum Sëñ Tubaa, muy li mu bind, muy way wala muy wesar, jëmale ko ci Yàlla di ko tagg. Ni mu ko waxee: suxtu xasaida sana wa sukri walhamdulillahi xabaabi sikri. Su ñu waxee xasiida ci milieu murit mooy li Sëñ Tuubaa way wala wesar ko jëmale ko ci Yàlla di ko sant. Sintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha wali xaadama faaxa kulla masnooni. Sintul xasaida fiikum saakiran lakum biha, sintu lahu xasaida shakuri walam yasal bi raafihin sakuri. Bu ñu waxee xasida, ñi nga jublu li Sëñ Tuubaa bind muy way wala muy wesar jëmale ko ci Yàlla, di ci tuub, di ci toroxlu ci Yàlla, di ci wane ak uburitum. Sintul xasaida li wajhikal karim tadarruan maxa sukurin laa yarim. Mooy sëñ bi bind muy way wala wesar jëmale ko ci di wetal Yàlla. Sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawxidi hinda man jahat tara xasaidi tawxidan li malikana sawahid al xaqi man haatan li man baaxoo. Bu nu waxee xasaayid fii ci biir murit gi mooy li Sëñ Tuubaa way wala wesar ko def ko ngir jihaad ci yoonu Yàlla. Sintu xasidati tihee jihaada mujaddidan biha huwaada sintul makatiba awaaman mujahada. Bu ñu waxee xasaayit mooy yi Sëñ Tuubaa def muy way wala wesar di ci ñaan Yàlla, ak yi mu def jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di julli ci moom, ak yi mu def jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom. Raamat xasaidi salaatu wa salaam li sil masaaya jawaamihil kalam, ak Yi mu way wala mu wesar ko jëmale ko ci rasulullahi, di ci jaayanteeg moom, di leeral sunaam ak yi mu def, di ko liggéeyalee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yasurru xayral mursalin maha sihaabil ajmalin wa alihi almukammalin ixdaamuhu bi xalami. Mooy yi Sëñ Tuubaa way wala mu sar ko jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ci haddi Yàlla. Ala man alayya wala susadi li kulli haamin hadaya madi. Kon xasiida mooy lii, mooy li Sëñ Tuubaa way jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko sant, di toroxlu ci moom, di ko tuubal, di ko ñaan, di ko wéetal, di jihaat. Mu jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, di ko tagg, di julli ci moom, di jaayanteeg moom, muy lu ñuy jàng di ko jaamoo Yàlla, ci sàkku tiyaaba, muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di merloo saytaane fu ñu koy jàngee. Ñu di ko jàng ngir sàkkoo jege suñu borom, di ci sàkkoo defaru tey ak ëllëg. Mu bokk ci kimtaanu yonent bi, kimtaan yu mujj yi ak si kawte fi sunu borom yi. Te loolu sëñ bi moo ko wax: waccal haadihi alxuruf bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam baraka min ayatika wa muxjizaatihi almutaaxira, amin ya rabbal alamin. Sëñ bi wax na ne li mu way tàmbalee ko ci ama jay sasin ba ci mujjantalu ama jag sasin, mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kuy jàng xasiida, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi kañ Yàlla, di ko bàkk, di ko tagg, di ko ñaan, di ko jégalu, di ko baalu, di jaxaat ci yoonu Yàlla, di wéetal Yàlla, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom, di jaayanteeg moom, di ñaanal jullit ñëpp. Kon lii mooy bu ñu waxtaanee, bu ñu waxee xasiida ci milieu murid. Te mooy bu ñu ko bëggee tënk rek, mooy lépp loo xam ne boo ko jàngee ba noppi da nga tifli ci sa loxo, raaye ko. Loolu mooy xasiida bu ñu ko waxee fii ci murid bi. Mu am nag beneen définition boo xam ni mooy ñeenteel bi. Ñu xoolee foofu xasiida. Xasiida yi ñoo tax Cheikhul Xadim di Xaadimu Rasul, te loolu moo ko wax: alhamdulillahi bila nihaaya, kama lahu sukru bi xayri xaaya, wa salawaatuhu bi xayri adadi, maa salaamihi ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa baxdu, fa innani li sil jalaali abdu wa xaadimun lil Mustafa Muhammadi bil mathi wa salaati turil amadi. Mu wax ne moom day liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla tànn, waaye ci lan? Ci di ko tagg, waaye di julli ci moom. Kon day mel ne tagg yi ak julli yi moo tax muy Xaadimu Rasul. Wax na ko ci xasida wala xad karab naa bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimuhu bin nasri wa nasmi sajhan suma misaana. Muy xasiday tagg yi, xasiday salawaat yi ñoo tax sëriñ bi di Xaadimu Rasul. Te am atam da ko xaajoon ñaari xaaj: juróom benn weer yi tagg, juróom benn weer yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi matti sitta taatihi batta maxaxti saa yi nga xam ne muharram lay tàmbali di tagg yonent bi ba ci jumaada saaniya. Lakam tidaahi li jumaada saaniya minal muharrami imtidaaha xaaniya, li nat bi xat yi li jumaada xat kutibat minal muharrami sana tuxdiru tab. Bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom itam mu tàmbali ko rajab ba weer wi jeex, at mi jeex, muy tabaski. Lahu salaati wa salaami min rajabi li xatmi dil xijjati nixmal muntajab, xadil samtu salawaatun min rajabi li xatmi sil xijja saxyan yuntaxab. Kon yii mooy xasaayid yi nga xam ne mooy mat yi, am daax yi ak salawaat yi moo tax sëriñ bi di Xaadimu Rasul. Waaye gis nga tagg yi ak salaatu yi léeg-léeg da koy mixé, ñu bokk nekk no fenn. Li yem tidaahun bis salaati musija wa hamdu rabbi wa sukri imtisaja. Ñaareel bi, xam sëriñ bi mi ngi ci xam xaside yi. Sooy jàng Di xam loo xam ne nekkul ci téere, di xam ci sëriñ bi loo xam ne sa digganteeg moom la, yoonu kenn nekku ci. Li ko Yàlla may li ci ëpp def na ko ci biir xasida yi. Xasida yi mooy jagleem, def na ci biir xasida ay jagleem, def na ci biir xasida yi ay jaar-jaaram. Boo dee jàng xasida di ko seetantal, da ngay mën a xam siira Cheikhul Xadim. Am njàngaleem ci la ko def, ay orientation ci la ko def. Li ëpp ci diggam ak borom def na ko ci, li ëpp ci diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci. Kon njàngaleem Sëñ Tuubaa yépp mi ngi ci biir xasida yi, mu kote ko. Buñ ko xamee nag man koo jariñoo. Danaay faral di wax am na aw benn bayit bu nekk ci Mawaahibu Naafi, te mooy akrim bi aali xaami xiyaali raaxir rijaali xisnin nisaayi. Bayit woowu Sëriñ Tuubaa jàngal na ci ni mu bëgg aw jigéenam mel ko ak aw góoram mel ko. Dana yonent bi mooy sàmm ak njabootam, waaye mu jëfandikoo baatir raaxir rijaali, mooy sàmm góor ñi. Xam ngeen ne kuy sàmm da ngay jël la ngay sàmm ànd ak moom dem ci biti. Waaye lu tax waxul raaxir nisaa yi, mu ne xisnin nisaa yi? Yonent bi mooy tata, mooy aar sama jigéen, waaye mooy seen tata. Ku ne xam na ne tata barab la bu sécurisé wu, barab boo xam ni bu wóor la, du barab buy déplacé wu, am ñu nekk ci biir tata wa. Kon sëñ bi dafa bëgg aw góoram di dem, waaye bëgg aw jigéenam di toog. Loolu enseignement bu am solo mi ngi ci baat yi sëñ bi jëfandikoo, raaxi rijaali xisnin nisaa yi. Bu nu ñëwee ci Matlabul Fawzayni, xasiida gu yéeme googu nga xam ne moo Matlabu Shifaa yi day ñaari xasiida yu yéeme yoo xam ne nii sëñ bi def na ci njàngale mu bare bare, nga xam ne projet de société la ñoom ñaar, waaye xutatu tanmiya lañ. Dañuy fekk ci biir Matlabul Fawzayni benn bayit wu yéeme, Sëñ Tuubaa daxañ ci am njàngaleem ak lam bëgg ci dëkk bi Tuubaa, waaye ba noppi nag def ci technique bu xarañ, te mooy wal tusbitan fiihi jamaatan tuqimu salawaat al xams dahban yaa xakim. Na nga saxal ci Tuubaa gii mbooloo, mu def ko nakira, mbooloo moo xam ne tuqimu day taxawal, mu def ko fixlul mudaarix ad daalatu ala dawaami wal istimraar. Mu ne asalawaat, bu doon asalawaat rek mu leer naa ñu xam ne julli juróomi la, waaye mu ne asalawaat al xamsa, waaye teewul mu ne dahban ci dappatu diiru jamono, jeexale bayit wa yaa xakiimu, tur Yàlla wi di xakiim, aji xarañ ji. Xarala gi mi ngi ci bayit wi, mooy 78eelu bayit ak 8, 78e bayit. Sëñ bi indi fi tur Yàlla wi di xakiimu, nga xam ne xakiimu valeur numéro am mooy 78, xakiimu gi fi mu nekk ci xasida gi mooy 78e bayit. Kon sëriñ bi mbooloo mu nekk Tuubaa di taxawal julli la soxla. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Bakkaar ñaar rek la, bi ngay def mu ne fang ak bi ngay def mu nëbb. Ñaar yooyu julli nañ war a jullee nag mooy tax ñu mën koo am. Waaye xakiimu ji sëriñ bi def na aw ak xasida goo xam ne nii moom itam 78 bayit la ak 8, 78 bayit toll ak xakiimu. Xasida googu mooy xuqal bu kaaw, 70 bayit la ak 8. Ña cay Sëñ Tuubaa di tagg mooy saxaaba yi, te waxoon na ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Mu mel ne kon dafa bëgg ñu nekk Tuubaa yor roy saxaaba yooyu muy tagg ci xuqal bu kaaw. Waaye Sëñ Tuubaa xasida yi da ci def njàngale mu xóot, def ci lu xereñ. Gis nga at mi mu woyee xasida gii, ñaan ci mbooloo muy taxawal julli ci dappetu, jeexale ko turu Yàlla wi di xakiimu. Ba sëñ bi defaree xasida gi ci at moomu, bañ amee 70 at ak 8, xakiimu ci ay at La jumaa ji noppi, sëñ Fàllu julli ko, nga xam ne ba àddina tukki loolu dootu fi jugati. Kon sëriñ bi am njàngaleem lépp def na ko ci biir xasida yi. Ku ko xam xam na ko, ku ko umpale umpale na ko. Moo tax Paul Marty doon na wax ne sëriñ bi li mu bind di ko yéem ba ci yàgg mu ne waaye heureusement ñi muy waxal, ñi muy waxanteel dégguñu lu ñuy bind, waaye bu ñu ko déggoon dara duñu jar. Kon xasida yi ñooy léppi sëriñ Tubaa. Sëriñ Saalix radiyallahu taala nee na xasida yi ñooy tànki sëriñ Tubaa. Waaye xasida yi sax, pour nga xam dimension xasida ak tolluwaayam, mooy genn ci xasida yi moo waral yoonu géej gi. Te loolu sama turandoo sëñ Basiiru wax na ko ci Minanul Baaqil Xadiim, ne sëriñ bi moo ko wax ci gémmiñam ne ko Muqaddamatul Xidma mooy sababu yoonu géej gi. Min ijaabati lahu ni'matun fi tayyi niqmatin. Moo tax bi sëñ bi demee ci biir géej gi bay wayaat Muqaddamatul Xidma ci biir géej gi, mu wax ci lii sëñ Basiir wax ne wa min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu haadihi al muqaddama. Te loolu mi ngi ci Muqaddamatul Kubra fi salaati alal busra. Bi ci desaat, xasida yi moo ñu dese ci sëriñ bi, moo ñu dese ci sëriñ bi, ndax ñi sëñ bi defar ak ñi sëñ bi jur ak xasida yi dafa mel ni ñi sëñ bi defaroon jeex nañu, leeri sëñ bi jeex nañu. Kon xasida yi ñoo fi des. Xasida yi ñooy sëriñ Tuubaa, ñooy jagleeg sëriñ bi. Mbooleem loo bëgg a xam ci sëriñ bi, sëñ bi def na ko ci xasida yi. Mooy kitaabaatun masdariya li Cheikh al Xadim. Sëñ bi def na ci sirul asmaan wal makaan, def ci sirul asmaul ilahiya, def ci sirul asmaa rasul, def ci dafu ak jalbu. Xasida yi kon yi ngi noonu. Ci wet ñooy yi nga xam ne dañuy yëngal aras. Ihtisaasa ta'zimin isa katabtu ihtisa xarsul malik waxtasa bi tasbihi kulla malik. Nga xam ne yëngatug màggal la. Yaxtasu xarsi rabbina al azim min xalami ihtisaasa di taadim, yëngatug màggal. Bu nu demee ca téereb sëriñ Silla, Jawaamihul Kalim fi ma warada anil abdil xadim min ulumin wa xikam, nee na sun borom daa wax sëriñ bi ne ko soo jiitu woon alquran nga ñëw ba noppi alquran ñëw, sa tur dana bare ci alquran lool. Ba loolu amul nag, moo tax ma def aras di yëngatu ngir sa xalima, ma wottee la ko loolu. Loolu mi ngi ci Jawaamihul Kalim fi ma warada anil abdil xadim min ulumin wa xikam. Sëriñ Silla moo ko ci bind, te nee na li mu bind ci téere bi lépp lu mu déggee ci sëñ Tuubaa la, wala lu mu sottee ci mbindum sëñ Tuubaa directement, wala lu nit sottee ci mbindum sëñ Tuubaa mu sottee ko ca loolu. Xasida yi ci geneen wet ñooy karaamay sëriñ bi. Moom la sëñ bi jàppee karaamam, donte nag da cee gën a siiw, waaye am na juróomi sëñ bi wax ne ay karaamam lañu. Xasida nag da cee gën a siiw. Karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahumma lil karami, mi ngi ci xasida minal muxlisina bika. Karaamati xattu yadi wa fustu fiihi wa jumlatil xuyoori xustu. Wax na ko feneen, karaamati xattu yadi wala jisaba asamu rabbi bi xattin fan jisab. Waaye wax na ko ci xasida sa nuquri ko falaatan fee dikru man mahi, karaamati xattu yadi bila xuruur wal xattu li yaquudu afdal buruur. Waaye sëñ bi en même temps wax na ne alquran karaamam la. Karaamati kitaabu man rafaani bihi ilal janaani mustafaani, karaamati mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullah. Wax na ne nekk gi mu nekk Abdullahi di xadimu rasul, loolu karaama la ci moom. Karaamati kaw ni Abdullah xadima abdi ibnu Abdullah. Am na feneen fu mu wax ne tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu karaamam la. Karaamati mathu man saaxali xaradi bila atan mustafaani man xamaa. Xasida da ca gën a siiw, waaye yépp sëñ bi wax na ne ay karaamam lañ. Waaye ci beneen angle sëñ bi nee ne xasaayitam yi Mi ngi bokk ci kiimtaanu yonent yi mujj ñëw. Waccal xuruufi muxjisaatin uqirat wa xayra xayraatin la day kudd xirat. Waxal na ko boppam: xasaayid yi min muxjisaatil muntaxa salla alayhi man hadahu wantaxa tudli bi an yakuna xatti muxjisan yaa xaydan lii wuxudan munjisa. Te loolu sax wax na ko feneen, nee na xasiid yi mu bind muy xasiide géej gi nga xam ne mooy yi tàmbalee jay sasin ba ci mujjantalu jak sa bak sasin, Sëñ Tuubaa nee na xasiid yooyu yëpp mi ngi bokk ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ bi tamit ci biir xasiida yi wax na ci ay source am, parce que kuy bind am nga source. Wax na ne alquran ak sunna ñooy source am. Sëñ Tuubaa lu mu bind mafhumul quran la wala muy mëntooxul quran. Sëñ Tuubaa lu mu bind sunna la, mafhum muy mafhum wala mëntooxam. Waaye bokk ci mu am xel mu leer, Yàlla may ko loolu, ak xel mu ñaw. Lubbi munawwarun bi nuuril wahyi wa xaadali xayral ulumi muhyi. Mu am xel mu ñaw, dakaaw xaqli kaada mislal wahyi bi maa yaquudu li fuaadil muhyi. Sun borom moo ko doon talqiin li muy bind, sun borom moo ko doon ilham li muy bind. Laqana ni fil xatti muxtil wahyi walil jinaani saana humril muhyi illa wajaxal ujura wal jasaa mulhimuni fi ma kasabtu rajasaa. Bokk na ci ay sursam, sëñ bi neen damay bind di tuxalee ci lawhul mahfuus ak ci xalima ga. Aktubu naaqilan min al lawhi wa min xalami wa fi xurufi lam amin. Kitaabati min lawhi rabbi tan tadxulu laa yamtari fiha nabihun yaqilu. Waaye Jibril daan ñëw di ko ëpp, di ko gunge ci li bindam, ni yonent bi waxoon xasaade ko ixju wa ruuxul quds baxaka yu ayidu fa. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ne sayyaani fil xatti sul ayzum fi nasmi wa nasri mahallu sum. Jibril mi ngi may gunge ci sama bind. Sayyaani fil xatti sul ayzum wa nawaral janaasa kal lusum. Sama jinaas moo koy leeral, sama lusum maa laa yatam moo koy leeral. Waa jaxaani taxyiidu sil ayzumi fi nasmi wa nasri mahal lusumi. Jibril mi nga ànd ak man di ma dëgëral ci yi may way ak yi may wesar ak sama lusuuma maa laa yasam. Mu bokk na ci ay sursam mooy waa ahlu badrin dañuy ñëw di ànd ak moom, dëpp ak moom ci li muy bind. Raafaqani fil xatti ahlu badrin saadahumul baaqi ihtila al qadri. Waafaqani fil xatti ahlu badrin alal jamihi ajru muhlil xadri. Bokk na ci ay sursam juróom-ñaareel ba muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaquudu lil jinaasa xayru naas mahallu sum taaridil xannaas. Yonent bi moom may womatal jinaas, te mooy jinaas mooy ay baat yoo xam ne ñoo bokk lu ñu leen bindee, bokk araf, bokk maaska, te bokkuñu lu ñuy firi. Nee na loolu yonent bi moom ma koy womatal jox ma ko ak lu sum mala jal sam. Daana bind bayit ba àggal, yonent bi ñëw ne ko soppil bayit wi def ko nangam. Loolu ku dem ci Minahul Miskiya da nga koo fekk. Mu ne sëñ bi Cheikh Mouhamadou ñu dagaan ne sëñ bi moo ko wax ne ko yonent bi moo ko digal mu soppi bayit wi, te nee na bayit woowu bayit wu rafet la woon, te mooy xaasa nabiyullahi maa laa yaxlamuhu illa allasi lahu illa allasi lawhu lahu wal xalam. Yonent bi digal ko mu soppi ko def xaasa rasulullahi maa lam yaxlami illa allasi xaatabahu bi kalimi. Waaye sëñ bi waxal na boppam jubluwaayam ci xasiida yi. Lu tax muy defar xasiida yi? Amagul naa ci lu mat fanweeri mbir yoo xam lu ci ne Sëñ Tuubaa nee lii moo tax may defar xasiida yi. Ba ci njëkk day bind ngir jëfe ndigal, ndax suñu borom moo ne ko bindal, mu bind ngir jëfe ndigal. Yonent bi tamit moo ko waxaat ne ko bindal, muy bind ngir jëfe ndigal li. Xaadalil alima alkutuba bi xarqi xaaritin wa xaala li uktuba.
Wa xaada li sadril alim al kutuba bi xarqi aadatin wa xaalil uktuba. Sun borom moo womat xam-xam yëpp, sun borom mi aji xam moo womat xam-xam yëpp dugal ko ci sama dënn, ba noppi na ma bindal. Mu bind ngir yeesal diine, mu bind ngir défendre diine, muy bind ngir défendre rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di bind ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wax na ne daxat ni ilal xat an nasihatu lil wara li wàcce li fi li xaada ajran wa asafa. Neen li ma poussé ba ma jël sama xalima ak sama daal di bind mooy labiré mbindeef yi. Kon gis nga sëñ bi wax na ay sursam, wax na ay jubluwaayam. Gàttaayu waxtu moo tax, waaye mat na fanweeri mbir. Bu waxtu wi yaatuloon yaatoon danañ ko leeral. Xasida yooyu nag dafa nekk ay xaaj, nekk ay xeet. Te am na ci loolu sëriñ bi boo ko waxal boppam, mais am na ci loolu ci tadabbur ak te amul ci nga koy xamee. Sëriñ bi ni Alxuraan mel, ni Alxuraan di jëfandikoo lay jëfandikoo. Loolu nga xam ne xel mën na koo xam, dala koy bàyyee nga gëstu xam ko. Li xel mënut a xam nag mu wax la ko. Sëñ bi nee na xas yi dama ko xaaj ñetti xaaj: li ma bind njëkk géej gi, li ma bind période géej gi, li ma bind ginnaaw géej gi. Lu ci ne mu am lu mu ca wax. Li mu bind ci biir géej gi neen du jàng, jàng taxu koo jóg, jàngale taxu koo jóg. Ci kéemtaanu yonent bi la bokk, diggam ak yonent bi sala, diggam ak boroom la. Mi ngi bokk ci suñu borom tàmpal na ko ci maqaamam gaa yu baax yi. Mu ne ku bëgg a jariñu nag na góorgóorlu farlu ci li ma bind ginnaaw xama saxit naa bi karamin. Loolee kawe na ci lu dagu lu dul Alxuraan ak hadis, te barke bu mag mi ngi ci moom yoo xam ni nekkul ci yeneen yu dul ñoom. Fii nag sëñ bi am lu mu indiwaat lu ñuy wax tabyiidu maa nusixa min al xidam. Ñu bari comprendre nañ ko, te dafa am lu ko sun borom joxoon ndigal ak yonent bi mu folli ko ci li bindoon. Sëñ bi folli ko, sun borom joxaat ko ndigal mu woyaat ko. Moo tax léeg-léeg nga dégg Jësbul Xulóob ñu ne sëñ bi ña ngi ko way ci Tuubaa gu njëkk ga, te Jësbul Xulóob bi ñuy jàng sëñ bi way ko ci ginnaaw xama saxinaa bi karamin. Muxadamaatul Amdaa sëñ bi wayoon na ko ci Tuubaa gu njëkk ga, way ko ci géej gi, waaye mu wayaat ko ci hak sa sin muy bii ñuy jàng, nga xam ne day dugg ci tabiidu maa nusixa minal xidam. Xasida gu yéeme googu nga xam ne sëñ baa ngi ko tënkee ci wa innaka la ala xuluqin azim. Fukki araf la ak juróom benn, xaraf bu ci ne sëñ bi wooyu ci fukki bayit ak ñaar yoo xam ne ni bayit wu ne xaraf fa lay tàbbalee moom lay yem. La ëpp sax ca bayit yu njëkk ya ca bunt ba sëñ bi da ci indi xaraf woowu juróom benn yoon. Waaye xasida ga sëñ bi dem ba ci biir mu indi allahuma yaa haadi yaa karimu yaa salaamu yaa sakuru, muy ñeenti turu Yàlla. Indi ci ñeenti turu yonent bi: Muhammadil mahdi al mukarrami al musallami al maskuru. Waaye ba noppi nag dëxëñ ci nag at mi mu woyaat xasida gi muy xakka sin. Boo jëlee ha ak haadi, kaafu karimu, siinuk salaamu, siinuk sakuru, moo lay jox xakka sin. Moo tax mu ne xuruji bi rabbika maxka min xabli xakka sin wayen xooli naxwee daay li xayri mu wabbi ko. Waaye ndekke ci wàllu numérologie juróomi ñeenti tur yii dafa am rapport ak wa innaka la ala xuluqin azim ci wàllu numérologie, ndax les chiffres parlent. Wa innaka la ala xuluqin azim boo ko arrêté da lay jox 1887. Soo jëlee haadi, karimu, salaamu, sakuru da lay jox 1868. Nga yokk ci fukki araf ak juróom yi mu doon ak ñeenti araf yi mu jox la 1887, tolloo ak haadi, karimu, salaamu, sakuru. Sëñ bi nag bi mu xaajee xasiide yi lii, sëriñ bi bi mu xaajee xasiide yii dafa amaat nag yeneen xaaj yoo xam ne kuy seddantal yaa koy xam. Sëñ bi am na lu mu fekkoon ñu wesar ko wala gaa yi baax defar ko, mu ñëw yeesalaat ko. Yooyu yu bari bari la. Am na yu mu dajale lu mel ni Xisnul Abraar, ñaanu gaa yu baax yi, ñaanu alquran, addixitu Maxsuura, yooyu la ca dajale. Safinatul amaan almunjiyatu li xaariya min suu'il xaadimati wa balaayil asmaan, loola. Fawsul muti ci yooyu la. Duru samin ci yooyu la. Am ci xaaj boo xam ne mooy banaatu fikri cheikh, yooyu moom mooy yi ci ëpp. Am te yoo xam ne nag moom itam nit ko tàmbali jox ko sëñ bi àggale ko, yooyu am na ci xasida yi. Lu mel ni xuqa, ku dem ci Minanul Baaxul Xadim la fa Cheikh Mahamadou Basir bind, da nga ko gis ci diggante Xaadima Jaxate Kala ak la mu yónni woon sëñ bi, ak xasida waxaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja wa xoofa salinan xaatiran xayra murtaja. Xaadima Jaxate Kala moo ko tàmbaloon jox ko sëñ bi mu àggale ko. Am ci yoo xam ne nag day tontu, lu mel ne xaaloo lu yarkan xaaloo safihun, ay wax yu ñu ko doon wax la, sëñ bi di ko tontu. Am na yu mu def taxmiis, yi mu def tatmin, yi mu def tastiir, yi mu def tasliis. Fi mu toll nii lu mel ne xasida midaadi wa aqlaami, moom itam sëñ bi da ko def tasliis. Dafa am xasida gu sëñ bi wayoon, sëñ bi moom la jël def ko tasliis. Xasida googu bayit du ci ne sëñ bi indiwaat ci ñaari bayit. Kon xasida yi ñu ngi noonu, lépp sëñ Tuubaa mi ngi ci biir. Sëñ bi daa ci ñaaxe, daa ci soññee, fonkoon ko lool, sàkk aw nit ngir ñu yittewoo xasida yi, sàkk aw nit ngir ñuy bind ay xasida. Sëñ bi moom itam daan ko jàng bi mu nekkee ci géej gi, daan ko sàmm, daan ko wattu, daan ko bàyyi xel. Bi mu ñibbisee ci géej gi, li mu bindoon yépp, am na xew-xew bu doon waaj am Daaru mu naan, sëñ bi xam ko, te mooy kër ga jommi, kër ga war a lakk. Sëñ bi xam ko, xam ne lii daa bokk ci dogal suñu borom, waaye dafa gastu am yeer, ñu gas ko, mu suul fa xasida yi ba kër ga lakk ba jeex. Bi mu demee gànnaar la yónnee ne nañ sulli loolu indil ko ko gànnaar. Bu ñu ko indee gànnaar, yooyu yëpp sëñ Xamsatu Jaxate la ko jox, moo ko doon sotti. Nga xam ne am na ñu ko daan bindal xasida, sëñ Amsatu ci la bokk ci état bu gànnaar ak yéen. Bi ñëwee ñaareem, sëñ Masamba, sëñ mu Lamin Jóob Dagana, sëñ Moussa Alima Gueye, sëñ Mouhamad Lamine Gueye ji, mooy ñëpp daan nañu bindal sëñ bi xasida. Waaye sëñ bi tamit bokk na ci ñooñu Basiru Sise Jaaxa, nga xam ne bi mu faatoo sëñ bi wax na ci moom lu yéeme. Waaye sëñ bi ci boppam daana jàng xasida ni ko murid di jànge, di ko yëkkati bi mu nekkee ci géej gi ak ginnaaw géej gi. Am na daaju mu waaxi bu yéeme bu waag sëñ Masamba yi, daaj boobu sëñ Masamba moo dégg guddi sëñ bi di ko yëkkati. Ba mu xëyee suba mu jàngal ko ñooñu bañ mën ko, bañ ko jàngee ci kanamu sëñ bi keroog, loolu da ko yéem yéem loolu. Sëñ bi daan wax ne su ma noppee ci xasida yi na ci borom xam-xam yi njëkk a jaar, ginnaaw loolu borom baat yu neex yi. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la jamono jii, ndax da nga gis ku mool xasida yàq yàq goo xam ni sa yaram dafay daw. Gis naa benn mool ci man la foofu ni wa mahraban min taaxatir wa matlaban li taaxatir rahim, wa matlaban li taaxatir rahim, wa mahraban min taaxatir rajim. Am ku ko bind wa matlaban gi, rahim gi mu def ca tomb, nga xam ne loolu dafa yàq maxnaa bi carrément. Wa mahraban min taaxati rajim gi mu dindi tomb bi. Ñëwuma firi bu yàqee maxnaa bi li muy doon. Gis naa ko bind yaa ahla bari, yaa ahla bari xoojooli bari bahri soxaay, mu def ko siin su tooy ak xaaf, muy yàq bu garaaw bu soppi maxnaa bi. Kooku moom damaa gis ki ko bind, moo woo ko téléphone waxanteeg moom, waaye la ma ci tegal mooy yor nga biig ba ne ko waaw, mun ma yow mën ngaa soppi sa nusxa, nga xam ne loolu moo ci xalaatam. Sëñ bi xaside ñor yi mu ko ñor moo tax mu sàkkoon ñuy jàng xaside spécial ngir loolu. Sëñ Ibra Bouba Fall ci la bokk. Sëñ bi nee na ko Yàlla dalaa bind ngir sama xaside yi. Bokk na ci ñooñu sëñ Mahayib Gueye, bokk na ci ñooñu kuréel sëñ Masamba bi, sëñ Yuusu Ndaw ak sëñ Mouhamad dañu Dagana. Yépp day wane sëriñ bi ñor gi ko xaside yi ñor. Bokk na ci ñooñu buuna. Kon foofu mën naa doy ci wàll googu, ñu xam ne daal xaside yi mi ngi noonu, patrimoine sëñ bi la, patrimoine yoonu murid la, lu ñëpp war a sàmm la, lu ñëpp war a aar la, lu ñëpp war a wegar la, lu ñëpp war a saytu la. Waaye Jamono jii ni ci nit ñi jëmee, ñenn ñi di ci fo, ñenn ñi def ko fond de commerce, ñenn ñi di ci jaare di nax nit ñi. Loolee lu ñu war a jug la, lu ñu war a taxaw la. Ñu xam ne alali Sëñ Tuubaa la, alali yoonu murid la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu war ko téye, war ko fonk, war ko sàggane, war ko bañ a sàggane, te buñ nangu ku ko foyee. Sëriñ bi buñ daan jàng xasida daawul nangu kuy wax, bañoon na lool kuy jàng xasida du ko yàq. Am na ku doon jàng midaadi ci kanamam baak ci wa xidmati ramma, mu dindi saada gi ne ramma. Sëñ bi dafa tàng jër lool, ne mag mu liggéey ba noppi nga naan sànni nañ ko. Te booy déglu léeg-léeg jàng yi sa yaram day daw ngir ay yàq. Su may daanelee rek, xam naa ci 10 minutes yi ma dese, mooy diggante Sëriñ Abdul Ahad ak xasida yi. Moom mën ngaa wax ne ni mu nekkoon alxuraan ji dox, noonu la nekkoon xasida ji dox. Mokkal ci xasida yi lu bare bare, waaye liggéeyal xasida liggéey bu ràññeeku, liggéey bu fés. Nga xam ne am na ñu wax ne daana jàng bis jot mat 3000 bayit. Waaye gis nga daaray kaamil def na fa diwaan boo xam tawhid ak fiq ak suuf man na 372 pages, 46 xasaayit jàng ca. Def diwaanu Saadatul Muridin man na 513 pages, 212 xasida ña ngi fa. Diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu mu xayra bi ayatul Quran bu ndaw bi 513 pages, 325 xasida mi ngi ci. Bu mag bi 791 pages, lu met 700 nangam xasida mi ngi ci. Diwaanu Nuur Daarini mat na 556 pages, moom itam xasida yu bari ñu ngi ci. Diwaanu xulum addiine ñaari xaaj la, gisul ëwal mat na 462 pages, gisul saani mat na 412 pages. Diwaanu sirkul jawahir moom itam noonu, diwaanul xikba moom itam noonu. Fulkul masoon mu mool ci 10 000, Nuuru Daarini mu mool ci 5000, Saadatu Muridina mu mool ci 6000. Diwaanu salawaat mu xayra bi ayatul quran, mu xayra bi xayri ayatul quran, sirkul jawahir, xulumu diin yi yëpp lu ci ne mu mool ci 5000. Loolu yëpp di wane xasida ni mu ko ñore woon ak ni mu ko bëggee woon. Waaye yemul ci loolu, ba ci bisam bi mujj, sëñ bi bi mu jugee néegu sëñ Baara Xuruja di jëm néegu sëñ Moussa bi mu wàccee liggéey da doon jàng xasida. Bi mu wàccee liggéey bi ñu agsee fekk nañ fa ab rajo boo xam ni xasida la ca tegoon, xasida gi di jàng. Bayit ba kaset ba jeexee sax jàpp naa ko, gàttaayu waxtu yi moo tax jërul ma ci ñëw. Néeg bu mas a am def na fa mihrab, teg fa ak xasida. Yenn yi sëñ Modou Habib mu sëñ Habibullah borom dëri moo ko daal bidal, sëñ Mahamadan doomam daana ko bidal xasida. Li ëpp ci naan jàng mbindum loxo lay doon, waaye dajale kataballahu yi, dajale lam yan xuni yi, dajale tursi yi, lu ci ne yooyu yëpp ngir fonk xasida yi, ngir wormaal xasida yi. Maa ngi dégg benn mbokk di nettali ne am na ku mës a ñëw ci moom mel ne luy bàkk moom sëñ Abdou Lahad, ne ko dënn bii de 313 xasida mi ngi fi. Sëñ bi ne ko ah demal liggéey, dënn bii junniy xasida mi ngi fi te damay soog a tàmbali. Kon xasida yi ñu ngi noonu. Xam naa li ñu waroon wax jeexul, waaye lañ amoon ci waxtu daa mel ne moo jeex. Kon mën nañoo yemale foofu waxtaan wi. Xam naa fi may tëjee rek, sëñ Saliou sama ko mayee, ki ñu tuddee bis bi di soxna Astu Mbàkke Kajoor, ni mu bokkee ak réew mi liñ ci xam ko su néew ñu wax ko ci. Moom mooy soxna Astu Mbàkke di mbokkum Sénégal yëpp nag, ci wet yëpp nag, doomi soxna Faat Samba, doomi Amanti Njaga, doomi Cheikhul Khadim, doomi Maam Mor Anta Sali, doomi Maam Balla, doomi Maam Maram. Waaye soxna Astu Mbàkke Kajoor, doomi soxna Faat Samba, doomi Aminta Njaga, yaay soxna Aminta Njaga moom itam di doomi Ahmad Soxna Busa.
Ahmad Soxna Busa di doomi maam Maaram. Noonee la bokkee ak réew mi. Soxna Aminta Ñaga, soxna Xafsa Lawbe moo ko jur. Soxna Xafsa Lawbe, Ahmad Soxna Busa bokk na ci maam Maaram ñaari yoon, bokk na ci Musoobe ñaari yoon, bokk na Kokki, waaye bokk na ci Ndaam, waaye bokk na ci ñu sant Touré. Ndax da nga naan soxna Astu Mbàkke Kajoor, soxna Faati Samba, soxna Aminta Ñaga, soxna Xafsa Lawbe, soxna Lawbe Maram Xacc. Soxna Lawbe Maram Xacc mii moo Kurama Jigéen Taal ak Aliou ma Jigéen Taal ñoo bokk baay. Kurama Jigéen Taal mooy maami sëñ Basiiru, di maami sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Aliou ma Jigéen Taal mooy maami sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon Kurama Jigéen Taal ak Xafsa Lawbe, Lawbe Maram Xacc nii lañ bokkee. Moom itam mutt fa lambaa na ko jur alaj maa demel Fatma Jeey. Kon mbokkum réew mi yëpp la, mbokkum Sénégal yëpp la. Dem na ci xaafe moom itam ñetti yoon. Gàttaayu waxtu moo tax maa ngi doon gàtt jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.